Parfois da ngay dund ci quartier yi, di nga dund ay at, ay ati at, sa bët li muy tàmm di gis mooy ay jafe-jafe. C'est rare nga gis ay gars yoo xamante ni dañ siy génn nice, dafa rare. Léegi yow li ngay tàmm di gis mooy ay cóol-cóol, ay famille yu nekk ci jafe-jafe, ay famille yuy souffrir, ay père de famille yuy daw di ñafe pour am lu ñu andi dundal ko seen njaboot, wala ñoo xamante ni dañuy xëy war a am, war a door waar, du ñu mën a job, wala li ñuy job da ngay xam ne nii ñu ngi galère, li ñuy am barewul, di am as tuut à peine luñ ci génnee. Loolu ngay gis chaque jour. Wala ñoo xamante ni dañuy xëy suba ba ngoon toog, xam li ma la wax, di jàmbat, di joytu jafe-jafe life. Wala ay yaay booy, ay mère de famille yoo xamante ni ñoom dañoo soxla ku leen dimbali, amuñu ko. Ay mère de famille yoo xamante ni da ngay xam ni ñii instant yi nii seen xol neexul, ndax amuñu lu ñu mën a toggalee seen njaboot, tegal leen, jox leen ñu lekk. Wala nga gis ay mère de famille yoo xamante ni seeni doom feebar nañ, ñu war leen yóbbu hôpital, amuñu lu ñu leen jëndalee ay garab, wala amuñu lu ñu leen fayalee ticket hôpital. Wala nga toog di gis ay yaay boy yoo xamante ni bi ñu xëyee suba ba ngoon ñu ngi yenu pañe wala yenu dara, di dox ci mbedd bi, di dox ci naaj bu tàng bi, wala di dox ci marché yi ngir jaay dara, am lu ñu am, dellu seen kër, dundal seen njaboot. Wala nga gis ay père de famille yoo xamante ni dañuy xëy dugg ci town bi, exactement fu ñu jëm daanaka leerul, mais dañuy xëy rek dugg, fas yéene dem ut lu ñu am, bu ngoonee ñu ñëw, yenn saa ñu ñibbisi ak loxo neen. Jeunes yi nekk ci quartier bi di dox, di dugg fii, génn fii, def lii, def lee. Yenn saa yi sax loolu piège lay doon pour ñu tàbbi ci loo xamante ni baaxul. Donc pour wane ni ñun suñu quartier yi, li ñu tàmm di gis, di ci teg bët, mooy précarité, mooy dund boo xamante ni daanaka gisuloo ci benn lu koy suuxat, lu koy neexal. Jafe-jafe suba ba ngoon, jafe-jafe pour père de famille bi, jafe-jafe pour mère de famille bi, jafe-jafe pour brother bi nekk ci famille bi. Donc ngay màgg ci cadre boobu, cadre boo xamante ni jafe-jafe ji rek ngay gis. Loolu lan lay def ci sa mind? Loolu li muy def ci sa mind mooy sa xel da ngay mujjee accepter ni jafe-jafe bi dafa normal. Yow sa xel da ngay mujjee ne, sa xel li muy jàpp mooy ok, donc lii mooy suñu réalité, lii mooy suñu life. Nga dem a dem ba benn instant boo gisee sax koo xamante ni xaw na ci génn tuuti ci quartier bi, ñenn ñi li ñuy njëkk a def mooy buñ ci xasee commencé génn, dañuy takk seen bagage, daw génn, toxu dem feneen. Wala ñenn ñi buñ ci commencé génn sax dañuy nëbbatu, parce que ñu ngi bañ làmmiñ bi, parce que gars yi dañuy comme tàmmuñu di gis ñu siy génn. Buñ gisee ku si génn, li ñu réflexe bi ñuy njëkk a am mooy dañuy commencé di critiquer, mooy dañuy commencé di wax naan waaye kii wóorul de, est-ce que andi ay est-ce que yu bari, est-ce que du dil, xam nga, est-ce que du lii, est-ce que du lee, wax wax yu bare. Ndax lan? Benn nit commencé na si génn, commencé ut ay xalaat, mooy ñu ut ay excuses yu war a tax mu génn si. Te pourtant du noonu. Nit war na si mën a génn, nit war na mën a gëm boppam, ñafe génn si. Ok, léegi loolu lan moo ko andi? Parce que cerveau nit, environnement bu mu tàmm dundee ba màgg si ba nekk si, day foog ne loolu rek moo existé, loolu rek mooy dëgg. Te pourtant nit da nga war a gëm sa bopp, war nga mën a fexe dund génn si malgré situation de départ bi. Parce que ñaata nit ñoo si génn tàmbalee, ñoo xamante ni de zéro lañ tàmbalee, au départ amuñu woon dara, du seen cadre, du dara bu positif, mais teewul ñoom fexe nañ ba génn si. Mais fan lay jaar? Si mentalité lay jaar ba pare, parce que nit li muy def si biti, si biir lay tàmbale. Mooy comme li Yàlla wax si Alxuraan, parce que Yàlla dafa ne, mu ngi koy wax si suuratul Raad, ma juumul verset 11, mu ne moom Yàlla du soppi nit, di soppi nekkinu nit tant que nit kooku moom soppiwul boppam, tant que nit kooku moom soppiwul état intérieur am. Donc yow li nga gëm-gëm si sa biir, sa xalaatin si biir, foog mu changer pour changement bi mën a feeñ à l'extérieur, xam nga. Donc affaire bi foofu la, individuellement ku nekk nga def benn job si biir intérieur, parce que loolu noonu après mooy refléter yow si sa extérieur. Parce que fa am yenn gëm-gëm yoo xamante ni dafa yàgg ak ñun, dafa yàgg ak ñun, parce que dañ si juddu, yaru si, màgg si. Donc foog ñu soppi ko. Par exemple, li am solo Mooy nit da ngay fexe ba bul accepter yow sa réalité facilement, bul accepter yow li la wër rek, li nga ñëw fekk nit ñi ne si rek, bul ñëw rek accepter quoi. Xam nga, del xool, yaatalal. Adduna bi tey ibbeeku na. Xoolal fre, seetaanal ay vidéo, xoolal lu baax, jéemal xool ñu baax ñoo xamante ni dañuy ñafe, dañ siy génn. Nga seetaan ak nga mooy nga créé yow sa benn cadre quoi. Xam nga, nga fexe yow nga nekk nit koo xamante ni day xool leneen, ngay gis leneen. Bul contenté wu rek lu simple li nii, parce que boo ko defee comme ñeneen ñi rek ngay mel quoi, comme ni gars yi mel noonu ngay mel. Parce que affaire bi, nit boo bàyyee ko rek, situation bi du soppeeku. Donc nit yow li la war mooy nga jéem dara. Te loolu fan lay commencer? Foog nga xam looy def, te pour nga xam looy def, foog nga gëstu ko, foog nga jàng ko. Donc da ngay seetaan ay vidéo, ay nit yuy expliquer seen parcours, wax seen jaar-jaar. Mooy loolu lu tax loolu sa cerveau da nga koy miinal contraire li mu miinoon quoi. Sa cerveau dafa miinoon di gis ay dëgër, di gis jafe-jafe. Miinal ko ni ok, jafe-jafe bi dëgg la, mais am na ñoo xamante ni dañ siy génn, am na yoon boo xam ne boo ko jëlee yow mën nga si génn. Miinal la loolu aussi sa cerveau dafa am solo. Donc li ñuy waxtaane, gis nga, bu fekkee gis ngeen ni am na njëriñ, bu leen fàtte ngeen like, abonné aussi, ngeen partagé ak koo xamante ni waxtaan bi mën na ko jëriñ. Ndax loolu la ñuy def fii quoi, loolu la ñuy def fii. Dañoo bëgg a participer ci changement bi quoi, participer ci teg lu positif li quoi, parce que doyal nañ ci dund jafe-jafe bu continu bi. Ñaata génération ba tey soppeekuwul, te xam na ni àdduna li fi ne ñun ñoo ko moom, àdduna li fi ne ñun ñoo ko moom, mais foog nga mérité ko, taxaw jóg pour jël ko. Donc nañ partager, xam nga, waxtaan yu mel nii, jotaay yu mel nii. Bu ko defee chaîne bi gën a développé, affaire yi gën a yaatu, ñu créé suñu communauté bu dëgër. Ok, donc li ñuy wax mooy gis ngeen ni suñu life yi amul évolution bu dëgër. Jëla suñu quartier yi, koo fi jël quartier yi, suñu banlieue yi, suñu quartier yi, région yi, partout Sénégal, daanaka amul évolution bu claire. Li ñu doon dund la ñuy dund, day changer nii rek. Mais jeunes yi ba tey, bu njëkk ba toog la woon, xam nga, toog waxtaan ba xaaju guddi, tëdd naajee, yeewu, xam nga, dajawaat, taqale benn ndékki, dajawaat, toogaat, naan caayin, waxtaan, même chose lañ daan dund every day. Tey lan moo si soppeeku tuuti? Li si soppeeku mooy si téléphone yi la ñuy nekk, xam nga, kacak kacak, bës, commenté, lu ñàkk fayda, perte temps bu dul jeex. Parce que lan? Amuñu alternative, amuñu leneen lu concret lu ñuy def. Donc dañuy perte temps si ay divertissement, ay seetaan ay téléphone, ay réseau, ay TikTok yu demee noonu. Loolu la ñuy perte suñu temps. Donc amul évolution bu bari. Mais loolu accepté la, ku ko nangu la rek. Mais yow bu ko nangu, bañ ko, sa temps bi diviser ko, neel temps bi dama siy def lii ak lii ak lii, temps bee ma def si lii, fii dama siy jàng lii, fii dama siy def lii, fii dama siy def lii. Nga am temps wu jaamu Yàlla, am temps wu jàng, yokk sa xel, am temps wu gëstu loo xamante ni dalay jëriñ. Parce que imaginez chaque jour nga def benn une heure de temps si lire dara wala seetaan vidéo boo xamante ni si lu am njëriñ la, lu lay yokku la. Chaque jour, chaque jour nga def ko pendant un an. Loolu noonu boo si amoon niveau A au début, di nga si am niveau B après. Donc loolu dafay mujjee doon xam-xam nga mën ko jëfee. Def naa si yeneen vidéo si ay affaires yoo xamante ni nit mën na ko jëfee pour mën si génn, même bu dee day tàmbale si lu ndaw. Xam nga, changement bi dañ si war a taxaw mu ñëw, te buñ ci taxawul du ñëw, mais buñ ci taxawee day ñëw, parce que logique la. Àdduna dafa am ay logique yu fi ne, c'est-à-dire du toog rek hasard mooy andi quoi. Non, c'est-à-dire ñun suñu moyen, loolu mooy problème bi. Dañoo xaw a jàpp ni lu bare dañu ko war a defal. Man mii di wax ak yéen, si loolu laa dund, loolu laa xam. Mais boo ko changé wul du changé. Dañoo jàpp ni lu bare dañu ko war a defal, loolu lañ jàpp. Moo tax dañ daan mere suñuy parents, daan mere suñuy tons, daan mere suñuy papa wala suñuy yaay wala suñuy frères yi ñu xawoon tane, parce que dañuy jàpp ni ñoom dimbaliwuñ ñu. Mais pourquoi ñu war ñu dimbali? Dëgg la, si bon sens war nañu mën a dimbali parce que c'est la famille, mais c'est pas loo xamante ni obligatoire la. Yow war nga mën a fayatal sa bopp génn si, comme ñeneen ñi ni ñuy faytalee seen bopp di si génn. Donc xalaatin yooyu, doxalin yooyu lañ war a rey mu dee, yooyu lañ war a puus. Te gis nga, bu ñu commencé benn benn di changer gis-gis yi, di teg le positif, Léegi environnement bi changé, parce que yow ni ngay jëlee sa mind, xam nga, nga conscientiser wu que ni dafa war a changer, nga commencé góorgóorlu di teg jéego un an, 2 ans. C'est que parfois da ngay fan dafa sori, mais booy góorgóorlu di jàng dara pendant un an, 2 ans, temps bi dafay gaaw. Xoola par exemple yow, 4 ans yu mujj yi si sa life, lan nga si def? Jàll na jàll bu gaaw. Bu fekkoon yaa ngi si doon jàng dara, benn compétence, tey appliqué nga ko, mat na. Moo tax donc, xam nga, commencé la. Léegi boo siy góorgóorlu di appliquer dara, di si jàng dara, di ko teg, mu def un an, 2 ans, mais léegi nga doon exemple royukaay si sa petit frère, léegi nga doon exemple royukaay si ñeneen ñi. Bul ragal nag, parce que parfois, xam nga, nit bëgg, nit du bëgg, xam nga, ñu koy ñuy wax si moom, parce que boo commencé teg jéego di si génn, ñeneen ñi dinañ wax moom, dinañ critiquer, parce que yaa ngi commencé indi changement. Mais bul sax sonn, fii moom wax bi mënta ñàkk, mais bu mu la teree def, après da ngay mujjee doon royukaay pour sa frère, pour sa famille, pour sa jarbaat, pour keneen ak keneen. Donc royukaay yi ñoo war a bari si quartier yi rek, image yu quartier yi changé, mu jeex. Ni ñu daan tàmmee ñun suñu roy, suñu grand yi ñu daan gis, ay grand yu daan ceene la bopp koñ, duñ def, xam nga, ñooñ duñ def dara lu am njëriñ, ceene, parce que ñoom loolu lañ xamoon, ceene, xam nga, naan caayin, smoke, plané, dund boobu dund. Ñun tamit ñu ñëw gis si ñoom loolu, loolu la ñuy jàppee lu normal. Léegi dafa war a am génération bu andi leneen, wane leneen, wane exemple lu struggle, di ñafe, di si génn, di teg lu leer. Instant yi boobu ñooñu lañ soxla, ñoo xamante ni dañuy wan seen rakk yi ni affaire yoon bi léegi fii la. Bu changement boobu bare, imagine Sénégal fii ak 10 ans, ay jeunes yoo xamante ni gars duñu bàyyi, duñu maye dara, dañuy ñafe, di dóor waar, di si génn d'ici 10 ans, d'ici 15 ans, nga foog ne suñu réew du change? Day change, te duñ ci xaar gouvernement, duñ ci xaar politicien, duñ ci xaar keneen. Donc fi mu toll nii loolu la, dafa war a tàmbale suñu bopp, ñu propulser suñu gox, propulser suñu réew. Donc waxtaan bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous, dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.